Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده المؤمنين والمؤمنات وجعلها عمادا لهذا الدين القويم وجعل أصولها الأعمال الصالحات. فرض علينا ربنا سبحانه وتعالى خمس صلوات بخمسة أوقات، ليس لنا عذر في تأخيرها عن الميقات، فمن حافظ عليها بإتمام ركوعها وسجودها والقراءات كانت لذنوبه الصغائر كفارات. أحمده سبحانه وتعالى وأسأل المزيد من فضله في جميع الأوقات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من المهلكات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد السادات، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Mouhamed Nicolas Thiam. Mu mel nii, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ñu ngi nuyu tabarakallahu professeur Sall, di kontaan ci tafsir bi muy def, tabarakallahu, di ko ci ñaanal Yàlla, yal na ko ci Yàlla jàppale te dëgëral ko. Ñuy sant Yàlla mi nga xam ne moo faratal julli ci jaamam yi, mu def ko itam mu di kennu diine, def ko itam mu di cosaanu jëf yu yiw yi. Yàlla faratal ko ci ñun ci juróomi waxtu, te ku amul ngant waruloo ko yeexe. Te itam képp koo xamante ni sàmmonte na ak matal julli yooyu ca rukkoo yaak sujoot yaak njàng ma, loolu dafay far ay bàkkaaram yu ndaw. Kon tey mbokk yi, ñu bëgg a continuer waxtaan wi ñu dooroon ci ajuma ji ñu génn, wante itam bëgg nañ ci itam waxtaan ci wàllu bàyyi julli, musiba bi ci nekk ak li muy jur ci ay musiba ak i ayib. Tabarakallahu, mu mel ni yow doomu aadama bi yaa ngi sonal sa bopp ci àdduna, te àdduna di këru tiis ak naqar ak feebar. Yaa ngi sànq aqu Yàlla, mujj nga amatuloo xel, amatuloo benn dégg-dégg. Lépp lu Yàlla xaraamal, sa bakkan tax na nga daganal ko, di ko layal ci pénc mu ne. Loolu tax lépp luy lu bon yaa ngi koy def, amatuloo kersa sax ci sa borom. Ndax yow doomu aadama bi limaale nga sa bopp?
Ci ñiy ragal Yàlla léeg-léeg ba seen bët di taa, ñuy jooy ngir fàttaliku seen boroom ak bàyyi guñ ko bàyyi xel ci ne moo leen bind te dana régler seeni jëf. Ndax metit lu nga li nga jot a def ci bàkkaar wala metit lu woo ko? Yow doomu aadama bi, yaa ngi sàggan topp àdduna te xamuloo ne ràbbkat bi ràbb na sa perkaal ba noppi te yëguloo ko. Yaa ngi mbébét at yu bari te ndekee perkaal biñ la war a lëmasi gannaaw ba ñu la sange ba noppi, perkaal ba usine ba ko waroon a ràbb ràbb na ko ba noppi, yóbbu nañ ko ci bitig ba. Bis bi léeg mu ñëw, say bokk dem ci bitig ba jënd perkaal boobu pour ñu sange la ko. Waaye nag mbam bi àdduna tax na nga fàtte loolu, wala bokk yaa ngi koy fàtte fàttelu. Yow doomu aadama bi, yaay kan? Ndax yaay ki nga xam ne fàttaliku Yàlla, bàyyi ko xel tax na sa yaram tege te tëddatul ci kaw lal ngir julli rakka yu bari ci guddi yi, ngir mën di fàttaliku sa boroom ak itam di yokk say tiyaaba, di ko dénk sa bàmmeel, ndax mooy këru dëgg ga. Yow doomu aadama bi, wala boog bu lëndëm gi ñëwee, ñi sàggan ñépp di nelaw, ndax dangay nelaw comme ñépp, wala dangay jóg jàpp ba sell, lal sa sajaada, fàttaliku sa boroom, di julli pour sa yiwu ëllëg gën a bari? Ban nga ci? Ndax yaay ku sàggan ki wala yaay ku farlu ki? Woo naa sa toskare, yow miskin wi, yaa ngi xemmem rek des ci àdduna te sa kàttanug ndaw jeex na. Àdduna màbb na ko, guddeeg bëccëg màbb nanu sa kàttanug ndaw ba amatuloo dara ci kàttan. Sa doom ji nga mënoon daan ko duma sax, bu amatul lu muy seet moo lay duma tey. Waaye tey yaa ngi sàggan rek, guddeeg bëccëg awante nanu la. Innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila. Kon nag yow doomu aadama bi, yaa ngi nuur cig po rek, fi la fekk yaa ngi fote, yëguloo ko. Ajjuma ju jot da nga dégg waaraate benn ci jàkka yi, ci jumaa yi, wala boog ci rajo yi, wala boog ci ëttu conférence yi. Waaye yaa ngi tëx ba nanguwuloo dégg dëgg googu. Boo ko déggul tey, ëllëg bis dana ñëw nga dégg ko. Neex mu dégg la, neex nga dégg ko, naqari nga dégg ko. Bis dana ñëw ñu jox la téere dëgg ba, nga téye ko ci sa loxo, jàngal ko sa bopp force. Te bu boobaa danga nangu dëgg, ndax pexe jeex na. Lu nga ci nanguwuloo wax dëgg, doo ko wax ci sa biir kër, jàngaloo ko sa njaboot, xamaloo leen ko, ay caaxaan rek. Jàmbure nga ci yaru lislaam bi nga waroon a sonni ci sa biir kër ba sa njaboot yaru, am yaru diine, tey sa yoon nekku ci. Yaa ngi yitte waa àdduna, penc ci politique yi, yaa ngi fay taxaw di wax, di wax sa soxla ba sa dënn di riir, di coowal àdduna rek, coowaluloo Yàlla dara. Yaa ngi muuma bu lislaam soxlaa, waaye bu àdduna soxlaa nga mel ni tabaarakallaahu baaxoñ buy jooy wala piccum segal muy coow rek. Tuubal jëm ci Yàlla, tuub gu wér te sell, ndax kat dund bi màng la, bis bu ne mbuus la mu jëmi àllaaxira, loo ca def rek moom nga cay fekk. Kon defal ci mbuusum bis fan yi seeni mbuus, def ci tiyaaba boo mën a jariñoo, moytu cee def bàkkaar boo xam ne mooy nekk sa musibam ëllëg. Mënul ñàkk ëllëg nga taxaw ci sa kanamu boroom Yàlla ma nga xam ne dara ump ko, ndax inna rabbaka la bil mirsad. Yàlla mu ngi fuglu lépp, dara réeru ko. Boroom boobu dana la régler ci lu néew ak ci lu bari. Bépp jëf boo mosaana jëf mu dal ne pepp Wala mu toll ni dërëm, Yàlla dana ko régler ak yow, régler boo xam ne du la ca dollil dara, du la ca wàññil dara. Su boobaa nag ñaara fi nekk: mu régler la, sa jëf ju baax ëpp sa jëf ju bon, àjjana di sa kër, wala mu réglé la, sa jëf ju bon ëpp sa jëf ju baax, safara di sa kër, wala iyaadu billah. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon nag yow aji moy ji, yow mi féttéerlu te déjjeerlu di def lu bon rekk ne sama yoon, bisa ngi ñëw danañu tàllal siraat, mu di buum gu sew, di yoon woo xam ne fokk nga jaar ca, te mu ngi romb safaraw jahannam. Sa bàkkaar yooyu nag dana la diisal ci buum googu ba danga tàbbi safara, te boo fa tàbbee jeex na, dootoo fa génnati ba mukk. Mu mel ni bisa ngi ñëw itam Yàlla dana teg balance ba pour ñu peser ci jëf yu baax yeeg yu bon yi. Waaye waaye góorgóorlul ba sa jëf yu baax ëpp say jëf yu bon, ndax bu Yàlla tegee balance bi sa xel mën a dal. Kon nag yow doomu aadama bi, na nga fàttaliku bisa ngi ñëw dana am malaaka mu woote wax ca kaw ne: yéen ñooñ texe, bég leen, muuñ leen, ndax kër gi leen Yàlla nar a dëkkal tey mu di àjjana, kër dàqu ko, te benn kër ñeme wuta tiitaru ci kanamam, ndax moo dàq kër yépp, moo leen gën a neex, moo leen ëpp jàmm. Malaaka moomu dana woote waat ne: yéen woy texe ñi, yéen yéeféer yi, yéen ñi fàtte woon Yàlla ca dundu àdduna, sax leen ci jooy, jooy gudul dañ ba mukk, sax leen ci rëccu, ndax yéen a sàgganoon démb. Tey de da ngeen dugg kër goo xam ne genn kër gënu ko bon, ndax këru gàcce la ak toroxte. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moom la ñu wax ne yu'rafu almujrimuuna bi siimaahum fa yuxadu bin nawaasi wal aqdaam. Bis la boo xam ne malaaka yi na ngay xàmmee yéefiir yi ak jullit ñi mooy toroxal bi ñuy toroxal yéefiir yi, di leen poñe, di leen kajj, di leen bule, di boole seen kawar yeeg seen njañ yi, yenu leen, ërtal leen, dugal leen safara, ànd ki mbéj ki tabarkàlla xas. Jullit ñi nag Yàlla daf leen di solal yërey taraanga, malaaka yu sell ànd ak ñoom, escorté leen, mel ni buur bu ñuy escorté ci seen col gu jekk, ci seen kanam yu bil. Taarifu fi wujuhihim nadrata naim. Yàlla nee na waa àjjana soo ne leen jàkk rek xam ne ñii ñu féex lanu, ci seen kanam nga koy njëkk a xame. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: yow jaam bi, ubudillaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, waxsib nafsaka maa al mawta wattaqi dacwat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: yow jaam bi, ubudillaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, waxsib nafsaka maa al mawta wattaqi dacwata al mazlum fa innaha mustajaaba. Yonent bi nee na jaamul Yàlla, yow jaam bi, jaamu gu nga xam ne soo ko dee def da ngay mel ni yaa ngi jàkkaarloog sa boroom di ko gis ci sa leeru xol. Su fekkente ni sax sa bët amul kàttanu gis Yàlla, na nga xam ne Yàlla am na cofeelu jàkkaarloog yow jaam bi ci waxtu wi ngay julli. Na nga régler sa bopp bis bu ne, booleel sa bopp ci ne tey ñi fiy jóge ci nga bokk, ndax bépp doomu aadama boo xam ne jàpp na ne tey la war a faatu, tey la bisu dëjëm, Defe naa ni bis boobu du ca def lu bon. Nee na itam na nga moytandiku ñaanu ku ñu tooñ, ndax ñaan googu Yàlla daf koy nangu. Ñaar, Yàlla du leen xaare ëllëg, tooñkat bi ak moykatu ndigalu waajuram. Gis nga, kii mooy ndigalu waajuram ak kii tooñ nit ñi, fii la leen Yàlla di alage ba noppi alagaat leen yowmal xiyaam. Comme ñoom, kon ñoom ñaari mbugal lañu am. Mu mel ni kon yéen doomu aadama yi, bu ñu seytaane jàppee ba ñu sàggan itam, Yàlla sàgganul ci suñu mbir, ndax itam boole nañoo ak malaaka yu farlu yoo xam ne li ñu fi nekkee yépp ñu ngi koy bind, takk ko ci ay téere yoo xam ne dara rëccu ci, te bu ëllëgee danañ ko régler ak ñun. Waaye kenn gënut a sàggan ki nga xamante ni dafa bàyyi julli te di jullit, ndax kooku ab yéeféer la. Wala ki sàggane jullit, kooku mooykat la, mooy ki nga xam ne bu jullee tey, soo lëgee mu bàyyi, wala bu jullee tey jël congé 2 weer, wala ñi nga xam ne ajuma ba ajuma la ñuy julli, wala ñi nga xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy julli, wala ñi nga xam ne buñ dee julli seen digganteeg seen borom. Mu mel ni na ngeen xam ne way topp ji àdduna mooy ñi bari problème, waaw, mooy ñi bari tiis ak njàqare. Nee na itam képp ku topp Yàlla, nee na jël dundu àllaaxiram mu gënul ko dundu àdduna, kooku de mooy ki nga xamante ni tabarakallahu mooy ki texe, mooy ki nga xam ne dundam dana am équilibre. Mu mel ni musul dañ di laaye biir nit ñi ci ñu fonk ponk bu rëy bi di julli, ndax màbb ko dafay màbb diine. Moo tax ñu ne ittaqullaha yaghfiru lakum addunub waddallaat, waalamu anna taarika salaati la tajuuzu lahu shahaadaat, wala yajuuzu alayhi salaam fi maxdari aljamaat, fa in sallama alaykum taariku salaat fala taruddu alayhi salaam. Hakada naqalahu Nawawi fi bacdi riwayat. Na ngeen ragal Yàlla, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar ak seeni rëcc-rëcc. Te ngeen xam-xam bu wér ne aji bàyyi ji julli, nee neen kenn du nangu seedeem. Waaw, lislaam du nangu seede aji bàyyi ji julli. Nee na itam daganul ci ki dul julli, kenn waru ko nuyu, rombe ku dul julli bu ko nuyu. Waaw, nee na itam ki nga xamante ni du julli, bu la rombee nuyu la, bu ko fay. Mu mel ni kon li Imam Nawawi wax, nee na wala yajuuzu ala taariki salaam, ala taariki salaat, la yajuuzu alayhi salaam fi maxdari aljamaat, fa in sallama alaykum taariku salaat fala taruddu alayhi salaam. Imam Nawawi nee na aji bàyyi ji julli, bu la nuyoo bu ko fay, te boo ko rombee bu ko nuyu. Waaw, lu tax? Ndax Yàlla daf ko rëbb. Ku Yàlla rëbb nag, kenn du ko ñaanal jàmm, te nuyoo nag jàmm la, ndax nit ki boo ne ko assalaamu aleykum, moo di jàmmuk Yàlla gi Yàlla na nekk ci yéen. Loolu nag ci jullit rek la jekk, ci aji julli rek la jekk. Moo tax ñu ne aji bàyyi ji julli, nee na amul benn sécurité. Aji bàyyi ji julli ku bari wor la ci mboolem waxtu yi, ndax Yàlla li mu sartanteeg ñun moo di ñu jaamu ko. Kon nag soo lankee ne doo jullil Yàlla, wor nga Yàlla. Kon aji bàyyi ji julli workat la. Nee na aji bàyyi ji julli, Ida xadarahu almawt washtaddat alayhi algamaraatu walsakaraat tujzabu ruuxuhu kama yujzabu alxariiru annaacim ala alshawkaati almuhlikaat. Ñu ne aji bàyyi ji julli ci jamonoy sukuraat, nee na sukuraatam dafay metti. Nee na ndax malaaka yi dañuy xëcc ruuxam. Nee na xëcc ga dana tar ba dana niroog ci si sooy bu woyof bu nooy bu ñuy diri ci ay dég yu ñaw. Nee na fa ida faaraqati ruuxu ljasad taallaqat biha malaikatu alcadaab wa macaha musuuxun wa jamaraatun mushcilaat, fa tascadu biha naxwa alsamaai wa laha natnun wa dafaraat, fa tuxlaqu abwaabu alsamaai duunaha wa tarjacu ila jasadiha fi aswa'i alxaalaat. Neeneen aji bàyyi ji julli noonu malaaka yi di xëccee ruuxam xëcc gu metti ba ñu melal ko ci sooy bu ñuy diri ci dég yu ñaw. Neneen bu ruux ga tàqalikoo ak yaram wa, nee na malaaka yi danañu yenu ruux ga. Malaaka yi koy yenu nag duñu malaaka yi yërmande, malaaka yi mbugal lanu. Nee na bu ñu ko dee yenu, danañu ànd ak ay bolde ak i xali safara yuy tàkk, ay jum yuy tàkk tàkk gu jéggi dayo. Nee na ñu yéeg ak ruux gi jëm kaw asamaan. Nee na xet gi ruuxu ki dul julli di àndal, xet gu naqari lay nekk, ndax xet gu nëb lay nekk. Nee na mu ngay ànd ak nag ay zafaraat, maanaa ay noyyi yu nga xamante ni nee na binni la yoo xamante ni fu waay tollu dégg ko. Ñi ñuy romb ci ay malaaka ci jaww gi yépp dañuñu muslu ci xetu kooku dul julli, ba ñoom ñépp dañ naan: "Yàlla na ko Yàlla rëbb, kii moo bon, kii sàgganoon nekk àdduna di julli, du julli ba ruuxam tilime nii, xet gi xeeñi nii, kii daal yàlla na ko Yàlla rëbb." Nee na bu ñu jubee buntu asamaan yi, nee na malaaka yi tëj buntu asamaan yi ne leen: "Du fi dugg, waaw, du fi dugg, ndax fii du barabam." Waaw, kon nag yow mi dul julli, soo bëggee soo génnee àdduna, bu malaaka yi jëlee sa ruux yéeg ak moom ci kaw, suñu demee ci asamaan yi ñu ubbil leen bunt yi, sa ruux dugg ànd ak malaaka yu sell, ñu inscrire la ci ñi war a dugg àjjana. Ah, su boobaa nag del julli, ndax ki dul julli kenn du ko inscrire ci ñi war a dugg àjjana. Moo tax dañuy tëj buntu asamaan yi, du dugg mukk. Moo tax ñu ne taariku salaa ida wudia fi qabrihi wa uhila alayhi turaabu bil masaxaat yuxaatibuhu alqabru bi lisaanin fasix wa alfaadin mucrabaat: laa ahlan bika wala sahlan yaa man dayaca fi dunya xuquqa rabbi almaxluqaat. Nee na ki nga xam ne du julli, suñu ko suulee ci bàmmeelam ba maasale, nee na bàmmeel nag mooy wax ak moom ne ko: laa ahlan bika wala sahlan yaa man dayaca fi dunya xuquqa rabbi almaxluqaat. Mu ne ko: yow daal doo ganuk jàmm, doo ganuk taraanga, yaa bon, yaa yées, man suuf maa lay njëkk a xas balaa la kenn naa xas. Mu ne ko: yàgg nga dox ci sama kaw te doo julli, mu naqari ma lool. Yaa yàgg a sàggane ay julli ngir topp sa bànneexu bakkan, ngir topp itam poñetu àdduna bi ak cakaay beeg noos yi. Tey nag mbugal mu rëy la fi xaar, mbugal moo xam ne montagne yi sax attanuñu ko. Al yawma tanzuru minni adaban la tutiquhu aljibaalu arrasiyaat, fa yadummuhu alqabru dammatan waxidatan fa tasiru adlaacuhu muxtalifaat. Bu ko defee suuf dana ne ko: tey ji mbugal mu metti danga ko am, mbugal moo xam ne montagne yu dëgër ya sax te gudd te rëy attanuñu ko. Foofu nag suuf dana xat lool ci waaj, dana ko naja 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 naj ba nga xamante ni ay faaram dañuy damm ba roofaloo. Kon nag yéen mbokk yi, ragal leen Yàlla. Ponk bu rëy bii nga xamante ni moo di kennu diine, moo di julli, bu kenn tax nga bàyyi ko. Di leen julli, ndax mooy raxas ruux gi, moo koy sellal, mooy tax nga jege sa borom. Jële neen ci Anas ibnu Malik ci fi Yàlla di waxee ne: qul audu bi rabbil falaq. Fa qaala Anasun: mal falaqu ya rasulallah? Qaala: hiya bi'run fi jahannam, law taara taa'irun alfa sanatin la yasilu ilayha.
Fa qultu: liman hiya ya rasulallah? Fa qaala: hiya li taariki salaa maa sixati albadan. Dikk na ci xadis Anas Ibnu Malik, nee na bi ma jàngee qul auzu bi rabbil falaq, nee na dama laaj yonent bi ne ko: mal falaq? Lan moo di falaq, yow yonent bi? Yonent bi ne ma ab teen la bu nekk ci safaraw jahannam. Mu ne ko yaatu na te gudd guddaay bu nga xam ne nee na picc mi dàq naaw ci picc yi, bu ko doon naaw 1000 at itam du tax mu daj ko. Nee na ma ne ko teen boobu kan moo ko moom, ku ñu fay mbugal? Yonent bi ne ma aji bàyyi ji julli ànd ak wér gi yaram, kooku lanu fay mbugal. Kon ndeke qul a'uuzu bi rabbil falaq bi Yàlla di wax al falaq, teen la bu xóot bu nekk ci biir safara. Yonent bi nee na ku dul julli lanu fay lakk. Kon tabarakallahu mbokk yi, julli moo di kenu diine, julli mooy defar nit ki. Yàlla wax na ci alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaat fa sawfa yalqawna gayya. Alquran nee na am na ñu nga xam ne bi ñu wuutoo seeni baay dañoo sànk julli, nanguwuñ mukk di julli, dañu ko effacé teg ko fële ne bokkul ci ponki diine yi, ñoom duñu ko def. Yàlla nee na ñooñu danaa leen lakk ci safaraw xay. Waaye boroom xam-xam yi wuti nañu ci safara woowu ñuy wax xay, ban safara la? Ñu laaj ñeenti boroom xam-xam, danañu laaj Wahb, danañu laaj Abdullah ibnu Abbas, danañu laaj Ata ak Kaab. Bi ñu laajee Wahb daf ne xay nahrun fi jahannam baidun qa'ruhu shadidun xarruhu xabithun taamuhu law qatarat minhu qatratun ila dunya la halaka ahluha kulluhum. Bi ñu laajee Wahb ne ko lan moo di xay, nee na mu ne benn dex la gu nekk ci safaraw jahannam, mu ne dex gu xóot la, nee na tàngoor wu ëpp na, nee na itam ñam wa, ñamu dex ga xanaa mooy jën yiñ fay jëlee, nee na jën yu nëpp la. Waaw, moom daal ñam ya nekk ca dex ga, nee na ñam wu nëpp la te naqari te xeeñ. Mu ne benn gut, benn toq bu toqoon ci dex googu rekk, benn toq jóge ca dex googu ñuy wax xay toq ci àdduna, nee na ko nit ñépp faatu ndax tàngooram wu ëpp. Ñu laaj Abdullah ibnu Abbas ne ko lan moo di xay, mu ne waadin fi jahannam tastaidu minhu kulla yawmin alf marra. Neeneen Abdullah ibnu Abbas nee na xay benn xur la wu nekk ci safaraw jahannam. Nee na xuru safara yi danañu muslu ci moom bis bu nekk 1000 yoon. Lu tax? Ndax ni mu tàngee ba am na parti boo xam ne ci safara boo ko jëloon yóbbu ko ci xur woowu ñuy wax xay yi, parti boobu safaraw xay yi daf koy lekk, daf koy lekk ndax daf ko gën a tàng, ëpp ko doole, ba xuri safara yi dañuy muslu ci xur woowu. Bi ñu ko laajee xur woowu kuñ fay dugal, mu ne aaddahu llahu li taariki salaa, Yàllaa ngi prépareel xur woowu ki dul julli. Ñu laaj Ata, mu ne aw xur la moom itam boo xamante ni mu ngi nekk ci safaraw jahannam. Nee na ñi ñuy lakk ci safara, seen gaañu gaañu ya, seen góom ya ak seen dagg-dagg ya nga xam ne deret dana ca bawoo, seen nàcc-nàcc ya, nee neen fa muy yol di fa tuuru, nee na foofu moo di xay. Barab boobu muy yol di fa tuuru moo di xay. Nee na képp ku dul julli foofu leen lay dugal.
Mu di barab boo xamante ni xet ga rek doy na mbugal, rawatina tàngoor wa, tabarkalla, ak melokaan wu ñàng wa. Bi ñu laajee Kaab, mu ne xay aw xur la ci safaraw jahannam, maanaam nee na benn xur la ci safaraw jahannam, waaye na xur wa am na fa teen boo xam ne ñu ngi koy wax hëb-hëb. Nee na teen boobu ñuy wax hëb-hëb daanaka mooy taal safara. Su demee ba safara gëmm, nee na teen boobu la ñuy ubbi, mooy boyalaat safara ba mu yànj. Nee na nag fa ñuy boyalee safara, fa mu gën a yànjee, gën a xóotee, nee na ku dul julli foofu leen lay dugal. Ah, kon tabarakallahu mbokk yi, julli daal mooy li Yàlla bëgg, ñàkk julli mooy li Yàlla bañ. Kon suñu bëggee juboo ak suñu boroom, suñu bëggee itam ëllëg ñu bokk ci jaam yi Yàlla di gërëm, nanuy julli, di ko def ci waxtu wa, di ko def itam ni ñu ko Yàlla sante. Ndax nit ki lépp loo xamante ni mooy tax mu gën a jege Yàlla, daf ci war a taxaw, ndax ak jege Yàlla moo di cellte gi nga xamante ni moom la ñépp bëgg. Sori Yàlla moo di mbon gi nga xamante ni moom la ñépp bañ. Kon nag yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni ñoo koy jege,